Koy defal ñëpp, ndax Touba pour nga dox ba gis fi koo xam ne dafa wéradi sollu tilim sax bëreetut, ndax yéen kon ñëpp a leen war a jàppale, ñëpp a ci war a def seen xéewal. Borom doole yi nekk ci dëkk bi ñoo ngi leen ciy woo. Képp koo xam ne Serigne Touba jox na la teraanga, ñoo ngi lay woo ci dalal xel bu Serigne Saliou bii, ndax war na noo mën a dem ba am ay kër yoo xam ne képp koo xam ne am nga wéradi xel ñu di leen fa dugal di leen faj, ndax loolu lu am solo la. Kon maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba seen dalal xel bi yàlla na jëm ca kanam, yàlla na ngeen dem ba am seen oto yi bopp, am seen kër yi bopp yoo xam ne da ngeen ciy dugal ñi wéradi. Lii daal lu am solo la, rafetlu naa ko. Maa ngi ci woo képp koo xam ne Serigne Touba jox na la teraanga nga nekk ci dëkk bii, ndax ñépp a aajo ndimbal. Nit mënaloo sa bopp lépp, dangay mënal li sa bopp, li ci des nit ñi ñoo la koy mënal. Kon maa ngi ciy woo ñépp, képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu di ma bégee. Tubaarkàlla, jërë ngeen jëf. Loolu laa leen mënal.
Waaw, comme noonu ko Mbay Sapar Sapar waxee, muy ndaw yoo xam danoo jóg fas yéene liggéey Serigne Touba ci ñi nga xam ni danoo am wéradi xel. Ah, ñu siy soññ bokk julli yëpp ak bokki taalibe yi nag, te xam ni am nañ pas-pas bi ak yéene ji, waaye nag doole ji des na tuuti, ndax bëgg nañoo am màkkan yoo xam fa leen leen téye, di leen saytu, di leen faj, ba kenn ku ne lan nekk jóge woon ci moom dellu siwaat ci moom. Kon loolu ñoo ngi soññ bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yi, comme ni ko sëñ Mbay waxee. Sëñ Mbay nag di ko baax, di sama rakk, di sama lépp, waaw, di ko baax a baax. Kon nag lii lu am solo la, ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Mbokku julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kuréel gi la ñuy wax dalal xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke, dalal xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke di kuréel gi lëkkale ay ndaw yu jóg jaayante volontaire ngir liggéeyal seen réew, rawatina ci dëkk bu sell bi li di Touba Mbàkke ak li ko wër. Kuréel gi li di dalal xel bu Sëriñ Saalihu di taxaw ñi nga xam ne dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, ñu sànni leen fàtte leen. Ginnaaw nag bi leen Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, waral kuréel gi la di dalal xel jóg àndandoo tàllal loxo mboolem jullit, rawatina taalibe yi, ngir ñu àndandoo jàppale leen ci liggéey bu am solo bi leen nga xam ni ci la ñu sóobu, ngir saa su ne dañuy amal ay bés yu am solo. Bokk na ci di wër ci mbedd yi di xool ñoo ñi nga xam ni seen yaram dafa sutante te kenn toppatoowu leen. Kuréel gi jël leen en charge, wat leen, sang leen ba ñu set, solo leen ay yére, kazalika ay dàll, rax ci dolli itam delloo leen ci seeni mbokk, wala sax ñu wutal leen kër goo xam ni dañu leen fay féetale, boole kook di leen toppatoo ndànk-ndànk ba seen xel dellu si. Ba tax kon ñuy tàllal loxo mboolem jullit, rawatina ñi nga xam ni liggéeyal Yàlla bi le ñor na leen, lépp lu leen waaye mën a jàppale ci wàllu saabu wala ay dàll wala ay yére ba ci kër goo xam ni daanu leen fa mën a dugal ñoom ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi. Képp koo xam ni bëgg ngaa bokk ci liggéey bi le wala nga am loo ci bëgg barkeeloo, mën ngaa jokkoo kuréel gi la ñuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbacke ci 76 533 79 88, 76 533 79 88 wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ñii ñoo di ndawi réew mi, di ndawi dëkk bi, di ndaw yu jaayante jóg volontaire àndandoo ginnaaw bi ñu amee ndigalal Serigne Mountakha Mbacké ci saytu mboolem ñi nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd yi te kenn toppatoowu leen, ñu am yéene dem fekk leen fa ñu nekk, jël leen, sang leen, wat leen, solo leen ay yére, jox leen ay dàll, soobu ci yoonu faj leen, delloo leen ci seeni bokk, dem sax bu wutal leen kër goo xam ni fa lañ leen di féete spécial. Liggéeyal Yàlla bu rëy ngoog, woon nañ ci bépp jullit rawatina taalibe ngir ànd ko kuréel gi la nga xam ni ñoom la ñuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbacke. Di ñaan nag liggéey bi képp ku ci jëf mbaa nga jàpp ci, yàlla nga ci dajeek payug borom bi subhaanahu wa taala ci barke Cheikhul Khadim. Di ci tàllal loxo ñépp ngir jullit kat jullitey mbokkam.
على المنتقى خير البرايا محمدي.
Bokk julliti taalibe yi, kër Xaadim Rasul ci tedd ngay Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, jëruñu Cheikh Mat Bamba, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kuréel gi la ñuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbàkke, dalal xel bu Serigne Saliou di kuréel gi nga xam ni ñoo jóg takku taxawu àndandoo di jàppale ak di saytu ñu amee wér di xel nekk ci mbedd mi lee. Ginnaaw bi ñu santee mbokk yi, gërëm leen ci jëf ak taxawaay yi la ñu weesu ak ci jàpp goo xam ni mboolem askan wi jàpp nañu ko ci dalal xel bu Serigne Saliou, di ñaan Serigne Touba fay leen. Ginnaaw loolu nag kuréelu dalal xel bu Serigne Saliou Ñu ngi dellu di yëgal bokk jullit yi, rawatina taalibe yi, rawatina ñi liggéeyal Yàlla ñor, ni terrain bi nga xam ni moom lañ doon sàkku ngir mën koo tabaxal ñi leen nga xam ni dañoo am wéré di xel, man leen a jële ci mbedd mi, fat leen fa, di leen defal seeni traitement ba nu wér, ñu delloo leen ci seeni bokk. Ñuy wax ni terrain boobulee am nañu ko, wala nag ñuy tàllal loxo mboolem jullit ak taalibe, rawatina def katu lu baax yi, képp ku ci mën a jàpp ba nu tabax ko ba mu méngoo ak jamono ngir mën a jël ñi am wéré di xel fat leen fa. Ci biir loolu nag ñuy wax ni lépp lu ci waay mën a barkeeloo, ñoo ngi la ciy xaar, li ko doore ci suuf, ciment, xeer, fer ak lépp loo xam ne rek lu mën a defar bërëb bi la ba ñu mën cee dugal ñi amee wéri di xel nekk ci mbedd mi. Noo ngi leen ci tàllal loxo tey wax ni soobu nañu ci liggéey boobule. Yéen ñi bëgg am lu ngeen barkeeloo ci liggéey bi, mën ngaa ñëw ci seesu Dalal Xel bu Serigne Saliou nekkee ci Touba gare bu ndaw, ci immeuble Diop et frère, jàkkaarloog station Alaaji Serigne Gueye bi ci Touba gare bu ndaw, wala nga woo leen ci 76 533 79 88, 76 533 79 88 wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ak waa kuréelu Dalal Xel bu Serigne Saliou, du kuréel gi jóg takku taxaw di jàppale ñu amee wéré di xel ci mbedd mi, di sant jullit yi, taalibe yi ci jëf ak taxawaay yi la ñu weesu, te di leen soññi ci li ñu dëkkmal, di ñaan itam liggéey bi Yàlla nañ ci dajeek tawféex ak taysiir ak ngërëmal Serigne Touba Xaadim Rasoul. Tey ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi jëriñam mu yàgg fi lool te ànd ak wér.
Seytaani rajim, bismillaahi rahmaani rahiim. Bokki jullit, bokki taalibe yi, Dalal Xel bu Serigne Saliou, kenn ku ne xam ni liggéey bi nga xam ni moom lañ jël fas yéene koo liggéey sëriñ bi ci dëkk bi ak bitib dëkk bi, muy saytu ñi nga xam ne noom wér di xel. Tey jii nag ñu nekk fii ci Ndindi, ci koñu ko Sëñ Abdou Karim, am jëmm ju fi nekk joo xam ni moom la ñëwoon doon ko laabal. Ah, fekk fi ñi nga xam ne nag ñoom la dëkkal ci biir kër gi. Moom yëf yi kañ la ko dal ak ban année la ko daloon?
Moom bi mu ko dalee léegi de war naa am ay 6 at yooyu daal. Bi mu ko commencé ak léegi moom dara dal ko woon, tailleur la woon, da daan dem ay Mali di ñëw di ñaw kenn day may. Waaye bi mu ko commencé ak léegi daal la dimatu fenn. Mu amoon place marché Ndindi di fa ñëw ba mu yàgg mu bàyyi place bi nekk ci kër gi di ñaw. Waaye mujj na daal moom mel ne affaire ñaw bi moom waxatu ci dara, machine yëpp da ko fee teg noonu rek, defatul dara.
Moom mos na am soxna?
Waaw, amoon na soxna, si am na fi lu mat 6 at, waaye amuñu benn bant moom. Déedéet, léegi nag dañoo tàggoo. Waaw, ñu ngi ko doon faj sama borom kër bi, magam la, ñoo bokk ndey ak baay. Moom kay fuñ ko tegtal fu ne mi ngi ko fa doon yóbbu moom. Xanaa daa taseegut ak garabam rek, waaw.
Sa rakk borom kër la doon denc?
La doon denc sama njëkke. Waaw, mu doon nit ku baax, da doon ñaw Mali. Bi muy jóge Mali booba dara jotu ko. Gannaaw ba ñu tàggoowee yàggu dara ci la tàggoo ak sagoom nii. Ñu xam ko nag ci mbaax, ci yar, ci taalibe ak jàng alxuraan. Loolu daal.
Ana soxna si moom, mi ngi ci dëkk bi wala di nekkatu fi?
Na si am na beneen borom kër ba dem na këram. Waaw, sëyi na ci màggal gi. Waaw, sëyiwaat na feneen. Yàlla moo ci dogalu doom, waaye su ko fi amoon it dina barkeel. Waaw. De daawut dóore, kii jàmburug Yàlla la, jotewul ak kenn dara. Waaw, ba mu melee nii ba tey dóorut kenn. Lii yàggu koo dab. Moom lu ko waay xamal rek day toog jàpp njàmburam. Waaw, saagawul, dóorewul. Ñuy ñaan ndimbal ku ñu ko mën a fajal ba mu dellu ni mu meloon, ñu jël sant la, Yàlla fay la. Waaw, loolu daal lañ.
Léegi Dalal Xel bu Serigne Saliou bi nga xam ne dañuy jóg di taxaw ñi nga xam dañoo wér di xel moom, loolu leen di dal yow?
Li ma leen di dalee mooy xanaa cant ak ngërëm, ndax lii ngeen fi def tey, li ñu bokk ak moom jege ko, ñun mënuñu ko, sañu ñoo génne bagaasam, sañuñu ko bale, bañuñu ko nag, waaye dañ ko mënul ndax mayuñu ko, ndax ngi ragal mu gaañ la wala mu dóor la. Te dañ ko doon wax ne kaay sangu wala ñu dugg bale, mu ne xaar leen ba ma am ci ndigal, te booba xamuñu woon lan moo koy xaarloo ndigal li, ndax ñun xamuñu ko. Jàngu na alxuraan, foo ko fekk day yor kaamilam di jàng téeréem di wax lu baax. Jàng na xasida normal, waa jàpp di julli di ñaan di woor, loolu lañ xam ci moom. Man bi mu doonee xale man xamuma ko ci woon, ndax man bi ma nekkee jabari càmmiñam Dama fay sëy si woon, Yàlla boole ma ak moom, mu doon sama jëkkëri njëkke, mu doon nag sama xarit. Mais man bi mu doonee xale loola man fàttalikuwuma ko, mais bi mu nekkee xale bu góor takkagul sama njëkke, sama xarit la. Booba bu ko seet si waan day ñëw ne ma yow laa seet si, jaare ko ci man, te fekk na xam naa ne ndaw si lay seet ndax bëgg gum ko bëgg, waaw.
Waaw, kon ñu santal Yàlla baax rek. Dalal xel bi tey kon mi ngi woon fii si Ndindi, am kilifa goo xam moom la fi doon taxaw. Dëkk bi nag mu ngi nii comme ni ñu ko daan waxee rek, moom daal li ñu bëgg mooy nan la si jàppale, ndax am nañ yéene jéeg lépp, te li nga xam ne moo si des mooy yow.
Mamadou Bara Sène. Mamadou Bara Sène.
Yow nee nañ teer nga woon de.
Waaw, teer daan def, teer laa daan def.
Léegi yow lii nii ban anam la la dara?
Xaw na yàgg de. Xaw na yàgg de.
Fan la la dara, fii si Touba wala da ngaa génnoon ne ci?
Fii Touba, Touba, Touba. Fii Touba Ndindi ah.
La mooy métti?
Dafa yaram fet fet rek. Yaram fet fet rek.
Yow man ngaa ñëw ba léegi wala ñaw bi ñëwatoo?
Man dama ñëw moom tamit métier tey rom. Man sama yaram.
Bëgg ngaa ñëw?
Waaw, am naa yéene ji waaye man wax dëgg Yàlla matuma ko. Sama wér yaram dama ko moytu moo tax.
Léegi dalal xel bu Serigne Saliou bi nga xam ñëwoon nañ fi ngir di la toppatoo ngir bëgg sa wér gu yaram, ñoom lan nga leen di ñaanal?
Waaw, maa ngi ñaan ñoom fan gudd lool. Ànd ak wér ak wér ak njabootu barkeel. Te li ñu fa seen Seex Ahmadu Bamba ñu liggéeyal ko seen lu kawe seen jot. Waaw, te ci liggéey bu sell ci lu kawe seen jot. Seex Ahmadu Bamba fay leen boppam ba foofu. Waaw.
Léegi yow toppatoo bi ñu toppatoo ba méréwoo si rek, ba méréwoo leen si?
De mero ji.
Ah, sa xol sedd na si lool kon.
Seet na ci guy guy.
Kon ñu baal la nga ñaanal leen.
Waaw, bismillah.
Mbokku julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, Yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kuréel gi la ñuy wax dalal xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke. Dalal xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke di kuréel gi lëkkale ay ndaw yu jóg jaayante volontaire ngir liggéeyal seen réew, rawatina ci dëkk bu sell bi li di Touba Mbàkke ak li ko wër. Kuréel gi li di dalal xel bu Sëriñ Saalihu di taxaw ñi nga xam ne dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, ñu sànni leen fàtte leen. Ginnaaw nag bi leen Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, waral kuréel gi la di dalal xel jóg àndandoo tàllal loxo mboolem jullit, rawatina taalibe yi, ngir ñu àndandoo jàppale leen ci liggéey bu am solo bi leen nga xam ni ci la ñu sóobu, ngir saa su ne dañuy amal ay bés yu am solo. Bokk na ci di wër ci mbedd yi di xool ñoo ñi nga xam ni seen yaram dafa sutante te kenn toppatoowu leen. Kuréel gi jël leen en charge, wat leen, sang leen ba ñu set, solo leen ay yére, kazalika ay dàll, rax ci dolli itam delloo leen ci seeni mbokk, wala sax ñu wutal leen kër goo xam ni dañu leen fay féetale, boole kook di leen toppatoo ndànk-ndànk ba seen xel dellu si. Ba tax kon ñuy tàllal loxo mboolem jullit, rawatina ñi nga xam ni liggéeyal Yàlla bi le ñor na leen, lépp lu leen waaye mën a jàppale ci wàllu saabu wala ay dàll wala ay yére ba ci kër goo xam ni daanu leen fa mën a dugal ñoom ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi. Képp koo xam ni bëgg ngaa bokk ci liggéey bi le wala nga am loo ci bëgg barkeeloo, mën ngaa jokkoo kuréel gi la ñuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbacke ci 76 533 79 88, 76 533 79 88 wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ñii ñoo di ndawi réew mi, di ndawi dëkk bi, di ndaw yu jaayante jóg volontaire àndandoo ginnaaw bi ñu amee ndigalal Serigne Mountakha Mbacké ci saytu mboolem ñi nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd yi te kenn toppatoowu leen, ñu am yéene dem fekk leen fa ñu nekk, jël leen, sang leen, wat leen, solo leen ay yére, jox leen ay dàll, soobu ci yoonu faj leen, delloo leen ci seeni bokk, dem sax bu wutal leen kër goo xam ni fa lañ leen di féete spécial. Liggéeyal Yàlla bu rëy ngoog woon nañ ci bépp jullit, rawatina taalibe, ngir ànd ko kuréel gi la nga xam ni ñoom la ñuy wax dalal xel bu Serigne Saliou Mbacke. Di ñaan nag liggéey bi képp ku ci jëf mbaa nga jàpp ci, Yàlla nga ci dajeek payug borom bi subhaanahu wa taala ci barke Cheikhul Khadim. Di ci tàllal loxo ñépp ngir jullit kat jullitey mbokkam.
Mbokku julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Kuréel gi la ñuy wax Dalal Xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke, Dalal Xel bu Sëriñ Saalihu Mbàkke di kuréel gi lëkkale ay ndaw yu jóg jaayante volontaire ngir liggéeyal seen réew, rawatina ci dëkk bu sell bi li di Touba Mbàkke ak li ko wër. Kuréel gi li di Dalal Xel bu Sëriñ Saalihu di taxaw ñi nga xam ne dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, ñu sànni leen, fàtte leen. Ginnaaw nag bi leen Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général kulu murit, joxe ndigal ngir ñu taxaw ñi leen nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi, waral kuréel gi la di Dalal Xel jóg àndandoo tàllal loxo mboolem jullit, rawatina taalibe yi, ngir ñu àndandoo jàppale leen ci liggéey bu am solo bi leen nga xam ni ci la ñu sóobu, ngir saa su ne dañuy amal ay bés yu am solo. Bokk na ci di wër ci mbedd yi di xool ñoo ñi nga xam ni seen yaram dafa sutante te kenn toppatoowu leen. Kuréel gi jël leen en charge, wat leen, sang leen ba ñu set, solo leen ay yére, kazalika ay dàll, rax ci dolli itam delloo leen ci seeni mbokk, wala sax ñu wutal leen kër goo xam ni dañu leen fay féetale, boole kook di leen toppatoo ndànk-ndànk ba seen xel dellu si. Ba tax kon ñuy tàllal loxo mboolem jullit, rawatina ñi nga xam ni liggéeyal Yàlla bi le ñor na leen. Lépp lu leen waaye mën a jàppale ci wàllu saabu wala ay dàll wala ay yére ba ci kër goo xam ni daanu leen fa mën a dugal ñoom ñi la nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd mi. Képp koo xam ni bëgg ngaa bokk ci liggéey bi le wala nga am loo ci bëgg barkeeloo, mën ngaa jokkoo kuréel gi la ñuy wax Dalal Xel bu Serigne Saliou Mbacke ci 76 533 79 88, 76 533 79 88 wala 78 585 36 69, 78 585 36 69. Ñii ñoo di ndawi réew mi, di ndawi dëkk bi, di ndaw yu jaayante jóg volontaire àndandoo, ginnaaw bi ñu amee ndigalal Serigne Mountakha Mbacké ci saytu mboolem ñi nga xam ni dañoo amee wéradik xel te nekk ci mbedd yi te kenn toppatoowu leen, ñu am yéene dem fekk leen fa ñu nekk, jël leen, sang leen, wat leen, solo leen ay yére, jox leen ay dàll, soobu ci yoonu faj leen, delloo leen ci seeni bokk, dem sax bu wutal leen kër goo xam ni fa lañ leen di féete spécial. Liggéeyal Yàlla bu rëy ngoog, woon nañ ci